Yéen foog ngeen ne Aada bu ñu ko wéevoon dina tooge noonu ci digg live bi, toog di wax ay waxu naan ay millions dugg na comme ça, comme moom ni mu leen ko yombalee noonu noonu? Est-ce que yéen tamit xalaat leen tuuti? Arrêté leen, arrêté leen. Adamo moo gën a, Adamo est plus intelligente sur la toile. Ma wax leen loolu, ñun ñëpp moom moo ñu gën a muus. Ñun ñëpp mën nañoo jaay lekk suñu njëkk. Xam nga tey bi ñu xëyee, version yi tourné na carrément, ñëpp concentré waat nañ ci bàyyi, bàyyi nañ bëti Aada. Adamo ay stratégie am la yor. Adamo ay stratégie am la yor. Yéen ñëpp a ngi laay ba bàyyi mbaa, parce que Aada atteindre na objectif am. Waaw, parce que da leen di utiliser, yéen Sénégalais yi, comme pas possible. Da leen a jël di leen tourner. Bu leen nee féete leen fii, ngeen féete fii. Bu leen nee débat leen li, ngeen débat leen li. Peut-être stratégie am lii nii fi xew tey ci toile bi ngeen ciy débat, loolu la bëggoon. Tubaarikàlla, les wakatologues, les travailleurs sans salaire, loolu la bëggoon. Adamo xel mee ko wër. Adamo buñ koy jox ak bañ ko yéen waa loolu noonu du egg si TikTok. Loolu TikTok du ko yëg. Yéen foog ngeen ne Adamo dinañ ko jox. Est-ce que daa mës a toog ci kaw live bi ne leen diw jox na ma wala lii nii? Te pourtant Adama xam na ponkal yu baree baree bare bare, ay kilifa yu baax yu mag a mag a mag xam nañ Adamo. Te ngeen a mës a gis mu toog ba cité fi kii que ce soit, wala mu wax leen li muy lijjanteeg moom ak li muy def ak moom? Daa mës a toog ne leen diw wéef na ma, diw may na ma, wala genre truc yi? Affaire ripaasu Malick Naar bi su ñëwul woon si kaw, du ngeen mës a xam ne Aada sax mu ngi ci ripaas bi. Kon nag dawal leen seen xel tuuti te loolu ngeen bañ cee attardé wu. Te man ba keroog muy sotti, gëwuma loolu. Waaw, gëwuma loolu. Pour man, yéen ñi ci saaga Baye Ndiaye di ko ci kii yépp, yéen a ngi koy tooñ, parce que man gëwuma loolu. Waaw, xam nga Aada ñëw na siif ci Maam Ndiaye, pare jékki saay ne ko dama laa namoon, danga maa gëj a woo. Pare nee na leen maam déggante naa ak moom ci suuf. Waaw, Aada yooyu lay def. Aada day woote su la nammee nii, day am nu muy def rek, woo la rek ne la namm naa la. Yéen ñëpp ngeen toog di xaar, foog ne tey day laay fal Maam Ndiaye. Yéen ñëpp ngeen toog naan tey yee Moussa Faye woonam yee tey ay bu Maam Ndiaye. Ah kay, Adamo ak Maam Ndiaye dañoo yàgg. Maam Ndiaye moo leen gën a xam kan mooy Adamo, dañoo xamante. Te ba mu taalee laay fam lan la wax? Toog di ko reetaan, maanaam da ko doon cuq. Xam na ne Maam Ndiaye mere na ko te xam na ne yàgg nañ. Waa kay, loolu benn genre appel la noonu. Yow dinaa sëñ Bada yooyu la ma doon def. Yow Roxu, yow dinaa ñëw de, xaaral may ma tuuti, maa ngi audio yi. Loolu genre kii la rek. Kon yéen ñaar yéen a yam. Waa, amul benn problème, amul benn problème. Su ma yemee ak Adamo tamit léegi après lan la? Adamo nit la rek, du noonu. Pourtant heure bu taalee yéen a nga fa de, da ngeen fay nekk ba ay 30 000 personnes. Te xanaa bu ngeen ko bañoon du ngeen fa dem di fa toog. Affaire yi kay, ku nekk yow yaa yor sa connexion, ku nekk li muy wax bu la arrangé wul nga pousse rek nga xool. En tout cas man xel laa yor te man damay réfléchir. Waaw, li may wax nag mën na maa engagé, mën naa bañ a engagé keneen ak keneen, mais en tout cas li may wax mën la engagé. Sama opinion laa joxe rek. Waaw, sama opinion rek laa joxe teg. Waaw, live kat yi nag saa ñu jël tamit ñuy jéem a réfléchir comme man, mais duñu réfléchir. Bu ñu paree man la ñuy laay fal. Musuma gis ku soxoree nii. Femme yàq femme, soutenir nos vivants, je suis tout cœur avec toi. Jéem leen a xalaat, xel lu jëriñ lu dul xalaat. Bu fekkee da ngeen a intelligent, bu dara amee dee leen ci xalaat, ngeen ci joxe ay maanaam ay ngeen ci joxe ay opinion yu pertinente. Man li ma fi joxe lépp a pertinente. Xel mën na koo déglu, ku ci nekk mën ngaa def sa analyse, ku ci nekk mën ngaa am lenn loo xamante ne mën nga ko cee trouver, parce que man damay analyser. Waaw, man su ma analyser, li ma analyser laay wax. Yéen nag saa ngeen analyser comme Rox, du ngeen ko def, da ngeen fay ñëw teg Rox, ku yëg saaga Rox na ta cot. Man duma débat bi, man sëyuma baaralu ma, sëyuma ak Baye Ndiaye, sëyuma baaralu ma. Du man lañu fase, du man maa nekk ci ay problème. Bu ngeen tegatee seen live ngeen di soutenir, da ngeen di soutenir borom problème bi te ngeen bàyyi Rox, parce que Rox opinion am la joxe, sama analyse laa joxe, loolu man la engagé.
Danga ciy d'accord, mënoo cee d'accord, nga dem nga joxe sa opinion. Te man lu waay teg ci toile bi d'accordal naa la ko, parce que loolu yow sa opinion la. Parce que loolu yow sa opinion la. Il faut ngeen am esprit ouvert. Europe fii nit ñi dañoo am esprit ouvert. Tubaab xeebalul kenn xalaatam, tubaab xeebalul kenn soxlaam. Ku nekk war ngaa mën a wax sa xalaat. Man xeebaluma kenn xalaatam, parce que li nga xalaat loolu yow sa opinion bopp la. Kon man soo ma nangulul, bul jël débat bi di ko tourner ci man. Dem ba tey ñi fi live ñëpp defuñu fi benn analyse bu pertinente. Ñu ci bëri Roxu caga Allemagne dafa soxor, ñun Betty, mel ni Roxu day génn ak Baye Ndiaye, mel ni Roxu dafa nekk rivalu Betty, wala mel ni Roxu dafa yéenewul Betty jàmm. Looloo tax ñegi dàq leen a kaa. Man maay meilleure kaaweuse peut-être, xanaa Adamo après man. Man samay kaa dama koy càmbar man ba doj daj daj ko. Yéen ñi bëgg a kaa ñëpp ñëw, ni ngeen di kaawee du noonu, parce que yéen ni ngeen di kaawee rancune ngeen di teg. Booy kaa da ngay sportif, booy kaa da ngay nangul ñeneen ñi. Man dama leen a nangul de, parce que duma fi nekk di yuuxu: "Ah diw, li nga wax waroo koo wax, ñun Betty rek lañ, ñun Baye Ndiaye la ñuy topp, ñun Betty la ñuy topp, ñok ñok ñok." Déedéet, man dama leen di bàyyi ak seen opinion, ñëw wax sama opinion. Waaw, Ramzu Yango sama waay.
Salaamaaleykum. Yaay booy.
Salaam.
Ci loo ne?
Waaw, maa fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay nuyu.
Waa, dégg nañ conseil yi wax nga.
Waaw.
Waaye nag, xalaatoo ni mbir mi amul ay yenn meeru caga yu ci xaw a rax tamit di defaale ay mbir?
Am na meeru caga yu nekk ci ginnaaw compte yi, ñoom nañu toog te rek léegi ak seen chirurgie bu dang.
Waa léegi nag.
Waaw.
Dafa am tur buñ ci tudd. Muy Pape Matar Gueye.
Waaw.
Dañuy duul foofu de, boobu moom xaw ma kan ban meeru caga moo la ci nàmpal, waaye waxul lu am de.
Ah, man de ba tey tam mën naa laa gëm.
Danga may gëm nag. Parce que tamit am na ci meeru caga yoo xam ne dañuy kii de, dañuy pokkoleeru de, bëgg a burux lu ci kaa bi. Te yow tamit xam nga defoo dara, yaax aadamoo la rek, yow dañuy ñëw ñu nàmpal la. Yow nga ñëwaat. Pape Matar Gueye xamul Betty, mësta gis Betty, takkul jabar. Dafa tiit sax, dafa yuuxu, dafa ne ma man fu ma xamee Betty, ma ne ko ah, dama lay laaj rek.
Léegi kaay ma wax la leen, wuyu ma.
Waaw.
Ramzi.
Waaw.
Moom du ma xaaral rek, moom du moom fii lay setalee deram, te tam du yow mi, yow yaa fi ñëw. Comprendre nga, pour yow nga ñëw, yow nga waxal ko. Xam nga yow ci kër gi nga bokk. Fi mu toll kaa bi toll na foo xam ne ku ñu tudd da ngay yónnee, xam naa ne moom moo la yónnee.
Barke Seydina Muhammad laa lay wax nii, bu dee man Pape Matar moo ma yónni.
Waa léegi yow taxawal rek, mais yow xaaral Ramz, Ramz, man li ma la wax xam naa fi ma ko teg. Peut-être yow loolu mën na laa bañ a engagé, wala yow mu daal di lay wax loo, mais man samay source man dafa leer naa, man dofuma dina jàpp ma. Man jomb naa toog taal sama live bi di wax loo xam ne maîtriser wu ma ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga boo nee moom dafa tiit parce que kaala boo xamante ne dañ koo ubbi mu ouvert, ku nekk sa tur nag mën na cee génn.
Mën na cee génn, xam.
Démb rek am na ku nekk France ku ma woo naan ma bu dee WhatsApp bi dañ koo piraté, bu ci sama tur génnee katal sa ndey nga sauvé ma. Démb fii ma toog, barki Seydina Muhammad. Kaa bi
Pape Matar yi du ñaar de. Pam kii nee na ma Pape Matar yi ñaar la. Pape Matar Gueye bii deuxième division Angleterre la nekk, dëkk Medina. Gënoo maa xam li may expliquer de.
Waaw.
Yow moom bind ne Pape Matar yi ñaar la, du Pape Matar de, du Pape Matar ñaar yi ngay def, xam naa Pape Matar bu baax.
Léegi Ramz, Pape Matar nekkul débat bi. Yow sama doom nga, yow ci kër gi nga bokk. Est-ce que yaa ngi dégg? Comprendre nga? Yow ci kër gi nga bokk. Lii nii après moom Pape Matar moom bu dee star mbarakata la, moom na jéem a tàllaay fa moom mu leeral loolu. Comprendre nga? Mais yow demal nga jaay sa lace frontal yooyu, te nga jaay sa perruque, te nga rëkk sa promotion bi ngay rëkk ci korite gi, te nga wax ma kañ lañ koy rëkk, man ak yow ñu rëkk ko, xale yi ñëw.
Nañ ko rëkk, mais tamit dama lay wax rek pour bii nii moom mooy loolu. Xam naa ne am na meeru caga yi nga xam ne dañoo rax. Bii moom
benn meeru caga nampalu ma. Benn meeru caga.
bii moom Bi waaw, bii moom Pape Matar bii moom kiiwul moom.
Amul benn problème.
Bii moom mooy loolu.
Dëgg la. Kay, merci beaucoup maa fi chérie, maa ngi lay après ñu déggante. KB danse fi mu toll, ku dégg sa turit mën ngaa yónnee. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais man tëbuma rek ne pee ne Pape Matar Gueye dëkk Medina te xaw ma ko, xamaanu ma ko. Waa kay, Waaw, après nag bu live bi jeexee, kuy taal mën nga taal ne ah, Rox lii mu wax ak loo, bu boobaa dama la koy nangul. Waaye xam nga lu may bañ? Ñi nga xam ne dañ ciy def seen règlement de compte. Mais li ma wax ni ku ci d'accordul, après mën nga taal sa live, non da Rox d'accord ma nag ak yow lii ak lii ak lii. It's ok, parce que débat la. Ok, débat la, mu ngi noonu. Yow man doo ma bàyyi, man may caga, man ma xam li xew. Waaw, mu ngi noonu. Ba ci rangu, rangu moomu noonu ñëw sax, xanaa xamoo rangu, ah, rangu ci boppam, ah, dañ koo wax loo li mu toog noonu wax, dañ ko wax ne ko waxal lii ak lii ak lii. Est-ce que yéen a ngi dégg? Dañ na ko waxal lii ak lii ak lii. Rangu li muy wax sax maîtriser wu ko. Rangu sama doom la. Yow moom naan Rox yaa ngi tooñ, damay toj sa cottu ndey. Ce qui devient sur la toile, c'est sur la toile. Lii kaa bu ñëw ci toile bi la. Waa léegi lan la? Kaa bi de danse na, képp ku ci dégg sa tur tiit. Lan la problème bi? Lan la fi mu toll nag? 17 Rabia dugg na, 17 Rabia dugg na. Rangu dañ koo nàmpal te rangu ndeysaan moom maîtriser wul sax, parce que rangu moom ci ay jabam la ne. Waa moom ci ay jabam la nekk, parce que cas bi cas boo xam ne la mën ngeen a dégg 17 version. Kon Rox nag bu leen ko xeebal tamit version wam, parce que ku nekk da ngay ñëw ne sama version moom mooy dëgg. Man ba tey néew ma leen ne sama version mooy dëgg à 100 %, mais tamit yéen tamit bu leen foog ne tam li ngeen wax tam looloy dëgg tam à 100 %. Ku nekk mën nga joxe sa version, ku nekk da ngay taal sa panel nga wax li nga xalaat. Cas bi yow dafa bëri, yow ay version, version yi yow dafa bari, version yi bari na. Waa kay, cas boo xam ne kenn maanduwu ci. Ñiy taal seen TikTok ci panel bi, ñun ñëpp ay duulkatu Kumba Boy lañ. Ñiy taal ñëpp ay duulkatu Kumba Boy lañ, kenn maandu fi. Parce que ñi nga xam ne amuñu benn temps, taaluñu live ci TikTok di wax ci vie wu kenn. Kon nag yéen ñiy ñëwaat di jaay sent noonu, waa wax bi yéen tam maandu woo leen, ñun ñëpp ñoo yem, c'est le même pied d'égalité. Parce que képp ku am occupation dëgg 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 dëgg, barki Serigne Saliou, doo taal ci TikTok ba naan yaa ngi décortiquer. Ñun ñuy décortiquer, ñun ñëpp ay duulkat la, ñun ñëpp a yem. Am na ci nag ñoo xamante ne dañuy jaay sent sentulu di bëgg a defar seen der, di tilimal yenn deru jàmbur yi. Mais na ngeen xam ne rek kiif kiif, nous sommes toutes pareilles. Ah kay, parce que ku nekk da ngay jéem a defar sa der pour salteel deru kenn. Am na ci ñoo xam dañuy toog foog ne li ñuy wax loolooy dëgg, di jéem a salteel Rox waa nangam sàngam, te xamoo ne fa nga toog noonu di duul, man ak yow ñoo yem même pied d'égalité. Parce que boo amoon tam beneen occupation, di nga def leneen lu dul topp yow tam, comme ni Rox toppee ci problème mu jàmbur, ni topp ci cas bi di wax, yow tam noonu nga toppee ci problème te mënoon ngaa sacrifié wu. Bu dee jigéen nga, da ngay sëy, yaa ngi dégg, demal nga tëdd ak sa jëkkër tuuti, nga jël plaisir, ça te fait du bien, wala nga dem nga gérer say doom. Man célibataire laa. Waa man mii tamit toog bi ma toog mënoon naa am sax lu ma war a mën a def sax, génn doxantu tuuti, jël fraîche luft. Waa mais nag man li ma def lii nii man may def, man dama assumer, man dama sincère, dama ñëw ne damay topp vie wu jàmbur yi, liggéey laa ko def. Est-ce que yaa ngi dégg? Man liggéey laa ko def, man duulkat bu assumé laa. Man li may def nii dama koo assumé de, rafetalu ma ko benn yoon. Fi mu toll nii damaa teel a luqati, teel a taal, teel a togg pour gën a mën a concentré wu tubaarikàlla ci seen vie. Damaa teel a def nii li may def léegi, añ sax guddi laa koy togg. Xale yi nii fi mu toll nii tey chicken nugget laa leen di saafal ak pomme de terre pour gën a mën a am temps, parce que temps boo jël ci waañ bi kaay raw la. Man dama assumé sama liggéey léegi, dama koy teel a profité ndax rek bañ dara raw ma, parce que man lii may def man dama cee dëggu, dama bàyyi sama lépp pour concentrer wu ci vie privée jàmbur yi. Liggéey laa ko def. Kaa bi lan la? Musuma maandu. Kon nag yéen ñooñ di toog Rox ne na ni yéen a ngi yàq seen wax. Je suis Mamy Kongossa, j'aime bien le Kongossa, j'aime bien traiter les dossiers propres même, c'est ma vie. Lan la ci waay man? Xanaa neex na. Joxoo leen ma connexion, kenn fayalu ma sama courant. Man damaa assumé, mais yéen ay duulkat yoo xam ne assumé woo leen la di duulkat yoo xam ne assumé woo leen, bu ngeen toogee ci seen bopp ngeen di wax.
Te nee ngeen da ngeen a maandu maandu ba pare taal live fu 24 heures sur 24. Te yéen ñun ñëpp ñun ñu ngi wax ci biti biti tamit viwam tam viwu jàmbur la. Baye Ndiaye tam viw. Kon ñun ñëpp ay duulkatu Kumba Boy lañ, ay duulkatu Biram Penda Njéeme Ali Seyna Bo lañ. Ñun ñëpp, ñun ñëpp a yem, parce que ñoo jël benn famille naan joxal maa jot joxal leen. Kon yéen ak Rox yéen a yem même pied d'égalité. Bu fekkee da ngeen a foog ne yéen yéen a gën a sent Rox noonu, paa yeeg yéen ñëpp ci ngeen bokk. Ku ci nekk nag, démb maa ngi romb kii papa naa bandiraabe salmini maa ko fof naan sénégalais yi nañ dem ñu désabonné ci Adamo, nañu dem ñu di ko seetaan. Papa naa bandiraabe salmini ma fair play. Lan moo tax nit ñi di dem di désabonné tamit? Adamo li mu wax mën na laa bañ a arrangé nag, mais nag bul wax nit ñi nag ñu dem nag désabonné. Loolu moom day xaw a am lu muy nirool, parce que Adamo nit ñi dañ koy saaga, te bu taalee sénégalais yaa fay nekk. Fii kaa yim fii laal, ñun ñi kenn du ko fi laal. Moo fi laal ay 20 000 cas, ay 30 000 cas, te ña fa nekk ñëpp topp kaa moom moo leen fa yóbbu. Waaw kay, kon nag bul wax ne nit ñi nañ désabonné, ndax nit ñi loolu lañ bëgg. Adamo moom ci 3 millions abonné, bu fekkoon seetaanuñu ko kon kenn du dem abonné ci moom. Man maa ngi nii, 7000 personnes ñoo toog di ma seetaan. Waaw kay, kon réew mi li ngeen di aaye nit ñi loolu lañ bëgg. Te tey boo tegoon fii di wax ci Alaaji Seex Yirim Ndumbaan Sekk, 200 personnes lay seetaan. Taalal sa live di wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall wala ngay wax ci tubaarikàlla ay Seydina Muhammad, kenn du fa nekk. Waaraatekat yi nekk ci TikTok bi, barki yonent bi, sans vue sax mënuñu koo am. Waa mu ngi noonu. Damaa xam ne nee ngeen kay dangeen a maandu, te waaraatekat yiy waaraate ñu ngi ci TikTok bi di waaraate, ñoo ngi wax ci Seydina Muhammad, ñenn ñaa ngi wax ci Alaaji Seex Yirim Ndumbaan Sekk, mais demoo leen ngeen déglu ko. Rox ngeen topp di Rox mi lijjanti problème mu jàmbur, Rox mi topp kaa yi moom ngeen di seetaan. 7000 kaa ci ay duul, ci ay caaxaan, ci ay nampalante normal. Loolooy Sénégal. Li ngeen di dénigrer loolu lépp ngeen bëgg. Man je vous connais très bien, man maa leen xam te yéen xamoo leen ma. Sénégalais li muy dénigrer loolu la bëgg. Li ngeen di dénigrer noonu et loolu moom moo leen di dundal, parce que yéen ñëpp a stressé wu, yéen ñëpp a stressé wu. Li nga xam ne ñun moom la ñuy wax nii ci suuf nii, ah ci kaw, yéen moom ngeen di wax ci suuf. Waaw, mu ngi noonu. Koor gu nangu Yàlla rek a ko xam, parce que yéen moom tubaarikàlla macha allah, yéen moom dangeen a xam àjjana xam safara. Yéen sénégalais yi fi mu toll nii yéen xàjjale ngeen ba pare, yéen xam ngeen ñan ñoo war a dem safara, ñan ñoo war a dem àjjana. Yéen xam ngeen ñan ñoo baax ak ñan ñoo bon, parce que yéen seen maanaam seen jugement dafa pertinente. Yéen da ngeen a jugé ba pare vraiment, yéen a xam safara, yéen a xam ñu war a dem jaamana ak ñan lañ war a lakk. Loolu moom xam ngeen ko ba pare ba def seen calcul. Kon kay yéen kenn du yéen nag ci mim réew vraiment. Kii naan Rox jël ma, ma jël la. Balaa maa bëgg a dee ñu naan man de Rox mi xaw ma ku koy takk, xaw ma kan moo bëgg a sëy ci yéen. Waa chérie, ça va?
Rox man la Fatou Maroc, dama changé tur rek. Ci loo nekk?
Fatou Maroc sama waa ji, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm baax, xanaa di kontaan ci yow. Te li nga teg ci table bi leer na nañ ci bopp nit ñi. Xam ngeen lan laay wax sénégalais yi? Noppal leen seen bopp. Est-ce que ne may dégg kaa bi daal? Maanaam Rox dañ ko woo depuis Europe. Rox nekkul Sénégal, ñi nampal ko. Kon tey man su ma woowee Rox, ma nampal ko kaa bi e Rox su ko neexee mu indi affaire bi ci toile bi. Ah, te ñëpp a kay waxandoo nag. Te Rox nag, ma wax la benn affaire, mbaa xam ngeen yéen a tax ma uti ñetti téléphone pour topp kaa Sénégal. Ñetti téléphone laa pour topp kaa. Billaahi, man kaa moo may dundal, man personnel, man kaa moo may dundal. Kon sénégalais yi, man démb Adamo lu mu daggee kaa.
Oh waaye yéen, man kan mooy signaler sama live bi nii?